Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Man naa bëgg xam sama connexion ba jël ba xam ñëw na.
Loo bëgg ñu arrêté ko ah?
Waaw, ñëw na kay.
Loo bëgg ñu arrêté ko?
Demal.
Non, fee. Lii moo gën a gaaw.
Ban heure la gaa yi wax?
Lii du pay-per-view de. Non, du pay-per-view de, du ko lëmbal la, tab lëmbal tab lëmbal.
Mu nee dugal.
Waaw, foofu toj.
Direct.
Du direct, ñun ñu ngi direct suñu téléphone yi.
Yow la
Tab lëmbal isa tabal lëmbal. Acca ndeysaan, arbitre bi mi ngi leen di wax li lamb bañ ak li lamb nangu. Combat spécial de la soirée mu nekk journée Siri Diakhaté, muy jax muy lan production Siri Diakhaté ndeysaan.
Arbitre baa ngi laaj ay jugeem. Ndigal sëpp na benn bëtu oomam, am na lu muy bind moom Ndigal, waaye Kaaw ngi taxaw di ko xool. Sëppaat na benn bëtu oomam moom Ndigal, am na lu mu bindaat, sotti na ko ca ngemb la, tibb na ay bëtu oomam. Ndigal a ngay fomp suuf sa, waaye Kaaw ngi taxaw di ko xaar, ëf na ko cay Ndigal. Ndigal ak Kaaw Gourdin, Ndigal ak Kaaw Gourdin ñooy noonu mbokk yi ci diggi géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, moo ngi koy xaar moom Ndigal ba tey.
Eh, airport bi boo ko duggee kenn du la dégg. Ndeysaan, Ndigal mbokk yi moom moo féete à gauche, Kaw Gourdin moom moo féete à droite. Combat spécial de la soirée mbokk yi, kii di Kaw Gourdin si Baye Mandiaye la jóge, dafa dugg Géejawaay, duggaat Géejawaay, moom muy Kaw Gourdin. Ndigal mi ndeysaan ko bëre fi combat bu metti. Ndigal ci ku mu jóge Ousseyn, ah Ousseyn, combat bu metti moom ak Jacob Baldé il va de suivre. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi ci diggi géew bi ndeysaan, Ndigal Kaw Gourdin ndeysaan. Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, grand combat bi nekk Thiatou Yoff ak ki nga xamante ne moom mooy Tyson 2 ndeysaan. Waa Leewtoo longue distance bi mooy lan ndeysaan? Kaw Gourdin ndaanaan la mbokk yi.
Ndigal ak Kaw Gourdin ngi noonu ci diggi géew bi.
Ndigal ak Kaw Gourdin ñi ci diggi géew bi ndeysaan.
Ndigal ak Kaw Gourdin.
Ndigal ak Kaw Gourdin, waa lii lan la, déplacement yi mooy lan? Ndeysaan, Ndigal Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin moo ñëwoon ginnaaw.
Ndeysaan, waaw.
Jàkkaarloo.
Waxoon na day génnee Gourdin bi moom Kaw.
Nee na su ma ba xale dama leen di bàyyi ak làmb ji.
Ndeysaan, Ndigal nee na tey lay mujjee dugg Géejawaay, ñu xool fa wàññeent bu tekki gëtam.
Dóoranteegunu, jàppanteegunu.
Ndigal Kaw Gourdin mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Gauche. Ndigal pied droite.
Ndeysaan, Kaw Gourdin mbokk yi pied gauche la teg, Ndigal pied droite, ñu xool ba xam. Kaw Gourdin taawam la jël de tey. Ndigal Kaw Gourdin. Ndeysaan, Ndigal Kaw Gourdin ñi ngi lewtoo, mais ña ngay demee wet. Saaku yi lañ bëgg a fekk ji te saako bi fekkeewul kenn.
Ndigal Kaw Gourdin.
Loxo yaa ngay laalante.
Longue distance lañ ko def sànq, mais ñi ngi jege wantoo. Ndigal Kaw Gourdin. Ndigal nii lay bëree. Moom nee na dalay bàyyi nga def lu la saf. Ba fin match bi mu def li mu war a def. Ndigal Kaw Gourdin.
Ñoo ngay demee wet.
Ña ngay demee wet ñoom ñaar.
Kaaw cokkaas na léegi. Wala boog dem na waaye.
Ndigal Kaw Gourdin. Ndigal Kaw Gourdin. Te ngeen a bëre nag, ah bëre leen.
Abit waat na leen ci diggi géew.
Ndigal am na avertissement, Kaw Gourdin am na avertissement.
Ñoom ñaar ku ci nekk am nga benn avertissement.
Arbitre sifflé waat na.
Ña ngay demee waa wet.
Ña ngay demee waat wet ba tey. Ñi ngi demee waat wet ba tey.
Waa Kaw Gourdin li mu takk ci ngemb bi lu mu doon?
Doy na waar de, mi ngi lang de. Sëriñ yi dinañ leen dof lool.
Kaaw a ngi demee wet.
Kaw Gourdin Ndigal.
Ba mu nekk mu demee droite. Kaw Gourdin ak Ndigal.
Kaw Gourdin Ndigal.
Ñoo ngay damante baaram. Bàyyante waat nanu. Man kuy njëkk a dóor laay laaj.
Kaw Gourdin Ndigal.
Kan mooy njëkk a dóor? Dañuy lewaatoo ba mu neex la ñu dagg lewaatoo bi taxaw. Dañoo xaaj seen bopp de.
Ndeysaan, kon dañoo xaajante ñoom ñaar, kenn ku nekk daa xaaj boppam. Waaye xaaj bopp moom est-ce que wóor na?
Ndigal dafa mel ni dafa bàyyi ak làmb ji Kaaw.
Ndigal Kaw Gourdin. Waaye lan la? Lu xew? Waa lu xew? Ma ne ko waa lu xew? Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom.
Dafa mel ni bëri nañu 5 minutes ba noppi de.
Arbitre bi wax na ak ñoom de. Ah, 5 minutes daa mat.
Mi-temps. Te doorante wuñu, jàppante wuñu. Kenn musul gis lii. Bëri nañu ba mi-temps, doorante wuñu, jàppante wuñu. Moo jaaxal ñëpp.
Gourdin ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi, ñu ngi demee waat wet. Ndigal Kaw Gourdin.
Ñooñu seen affaire ni mu yéexee.
Ndigal Kaw Gourdin Ousseyn.
Fatma, ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi. Bëri nañu 5 minutes, doorante wuñu, jàppante wuñu. Waaye mi-temps nañu dellu si waat. Abit àtte na leen.
Mais ñii noonu du ñu bëre, mais nag Ndigal tàmm na yii de.
Du lii leen doon xaar ci ñoom de.
Mais Ndigal lan la daan wax? Nee na bëre mag la koy def.
Waaw, nee na xale yee bëgg nañ ñëw rek, moom day toog di leen xaar.
Kaw Gourdin boobu ñoom ñaar yëpp ku nekk am nga 2-2.
Waaw, ñoo ngay demee waat wet.
Mais combat bi ñu bëgg a soof de.
Saa koy fe non, dañuy bëre. Stratégie la fa force, dañuy bëre.
Ndeysaan, Ndigal Kaw Gourdin. Kaw Gourdin ñu xool ba xam mi ngi accéléré.
Kaaw a ngi dox ci kawam.
Mi ngi accéléré.
Waaye Ndigal li nga koy xaar rek, xaw ma bu demee lu mu fay fekk.
Mais Ndigal nee na tey lay bu jee dugg Géejawaay.
Est-ce que dina ko dëggal lool mu wax?
Ah, jël na tànk bi.
Jël na ko.
Kaw Gourdin Ndigal. Ndeysaan, ñu ngi bëre ñoom ñaar.
Jàppante nañu.
Ndigal jàpp na. Mais Kaw jàppul.
Kaaw jàppul.
Kaw jàppul.
Boo xoolee loxo bi mu bëgg a dugal moom la Ndigal téye.
Ndeysaan, waaw, démb bi may fàttali Coly Faye ak ki nga xamante ni boobooy Pam Ndoy. Jàppante loxo dafa xew.
Dafa xew. Bàyyi na loxo ba deñ na.
Mbal na ko, mbal na ko, Ndigal mbal na ko.
Mu ngi ko Mu ngi ko bëgg a forcer de, Ndigal da ko bëgg a génnee.
Lu bëgg. Oh, génn.
Ndigal génn, bëre mag ba mu waxoon moo ngi koy def.
Wax nga dëgg.
Bëre mag ba Ndigal waxoon moo ngi koy def.
Ndigal kay ay maam
Bëgg mu am troisième avertissement.
Ah, doy na waar.
Gis nga.
Oh, lii la bëggoon.
Am na troisième avertissement.
Am na Troisième avertissement.
Ndigal lii la bëggoon.
Ndigal lii la bëggoon.
Lépp ci xel la.
Mais Ndigal mi mag la de.
Nee damaa sonn ci làmb. Waaye Kaaw dafa décidé.
Kaaw dafa décidé.
Boo xoolee bu jàppanteeg moom ni mu koy manœuvrer di liggéey moo ngay
Ndigal tamit am na doole, mais pour wàññi poids bi wala gisoo loolu?
Nee na dafa wàññi.
Dafa wàññi kay.
Nee na dafa wàññi.
Jël na ko Ndigal Kaw Gourdin. Soo ko war nañu bal na ko, takk na ko. Waaw, Ndigal Kaw Gourdin, lii lan la?
Génnaat na.
Waaye ba wax na ko di lii lan la? Ah, lii moom non, fekk na arbitre bi sifflé par. Xoolal ma Liiru Jaan, mais yéen xoolal leen ma Liiru Jaan, Liiru Jaan ak costume bi, daw gi muy daw. Ah, Ndigal de, Kaaw daa am avertissement.
Waaw.
Lan?
Am na quatre avertissement, bu amee cinq mu jeex. Am na quatre avertissement, bu amee cinq mu jeex.
Kaaw am na quatre avertissement.
Am na quatre avertissement, dafa génn.
Oh.
Non, fi Kaaw mooy accéléré te sàmm boppam.
Ndigal day gérer. Kon Ndigal day gérer combat bi.
Kaaw dafa accéléré combat bi, sàmm boppam.
Mais Ndigal am na doole de ndax.
Xool, xool, xool ni muy demee ci saako ya. Day dem ci saako ya, bu ñëwee Mu pivoté del xool.
saako yi fekk jiwul kenn. Ndigal bii mag la de. Waaye na moytu nag ni muy def. Mën na Na moytu waa lii lan la?
Xool, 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 xool. Xoolal.
Ndigal Kaw Gourdin.
Kaaw dafa mel ni dafa naan li Ndigal bëgg a def.
Waaw, moo tax léegi Kaaw il faut mu jël ay décision am. Kaaw na jël décision am.
Kaaw
suy génn di am cinq avertissement.
Naxante daal waxoon na ko.
Waa lamb.
Nee na Ndigal naxante la mën, Kaaw naxante la mën.
Nee nu mu daanee baax na, mais nañ ci yëkkati loxoom rek.
Ndigal nee na ma moo ngi koy puus léegi, Kaaw a ngi koy puus.
Kaaw mooy mi ngi puus.
Mu appauvant.
Waa lii lan la? Seen puusante yi du yàq combat bi.
Ndigal nee na ma Kaaw day naxante, damaa jël naxante kat yu bay.
Nee na du mu daanee baax na.
Ndam noo ko mën a amee baax na.
Nee daal moom nañ yëkkati loxoom rek.
Ndigal am na trois avertissement.
Ay waay, Kaw Gourdin may na sëriñ ba lay nag.
Déggoo, Ndigal am na troisième avertissement.
Ah, Ndigal moom it am na trois.
Am na trois.
Ko sante Kaw Gourdin mi ngi door. Kaw mi ngi door.
Waaye Ndigal jege na saako yi def.
Ndigal moom it jege na saako yi.
Te ku ci nekk yaa ngi am quatre avertissement. Loolu
Kon ku génn, kon ku ah mi ngi koy puus. Lii lan la di? Ndigal Kaw Gourdin.
Waa léegi lan la arbitre bi di def?
Mais lii neex na de.
Da leen waat ñu bëre.
Wala lan? Ah waaw, woo na leen. Très bien.
Waaw.
Très bien. Lii mooy yoon. Ndigal Kaw Gourdin mais ya ay Puusante la, puusante.
Lamb est-ce que du jeexee fii? Est-ce que lamb du jeexee
Ndigal Kaw Gourdin. Ñoom ñaar ñooy kenn ku ne am nga quatre avertissement. Ku nangoo gérer. Kaw bi koy puus moom it. Lamb puusante la.
Kaaw ak Ndigal.
Kaaw ak Ndigal.
Waay, lamb naxante la.
Lamb naxante la ah.
Lamb naxante la.
Aha, dañuy naxante instant bi. Ndigal Kaw Gourdin, taaba taaba jeex na. Kon prolongation la ñuy dem après. Bu doon match de football. Ndeysaan, lu xew?
Waaw, non, tegal kii bi la.
Arbitre. Wuy ma, da ngay indaale chargeur bi ah. Yóbbu ko fële, xoolal. Léegi beneen bi xoolal. Kii bi daa mel ni ñëw na de. Bii la, bii la. Aja Père Max ñëwaat nañ.
Waa dellu si nañu, dañuy defaat ñaari 3 minutes su ma juumul, beneen 3 minutes wala 5 minutes, mais buñ tolloo avertissement mu doog a doon match nul.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Kaw Gourdin mi ngi enchaîné. Kaw Gourdin Ndigal jë, Kaw Gourdin Ndigal, Ndigal, waaw, Ndigal Kaw Gourdin bëre nañ suuf, dara xewagul, dara xewagul. Mais Kaw Gourdin mën na bëre, Kaw Gourdin mën na bëre, der la. Waa Ndigal dafa mel ni lu sonn, Ndigal dafa mel ni lu sonn, mais Kaw Gourdin, Kaw Gourdin mi der la de. Ma ne ko Kaw Gourdin mi der la de. Ndigal Kaw Gourdin, Ndigal Kaw Gourdin, ñu ngi puusante. Li ma wax rek nee naa lii. Ndeysaan, ñu xool ñaari xale yi, kenn ku nekk quatre avertissement nga am. Mi ko bëgg a génne. Ndigal Kaw Gourdin, ba tey dara xewagul, mais Kaw moytul li ngay def wóorul. Ndigal Kaw Gourdin, Kaw mi ngi door ci suuf, mais fii chute mën na fee am ah. Ndigal Kaw Gourdin.
Jàpp na. Kaw Gourdin fi mu jàpp baax na, mais Ndigal jàppul. Ndigal, Kaw Gourdin, combat boo xamante ni ay espoir lañ. Combat bi il faut que mu metti. Ndeysaan, pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziaraat, suma xarit yi. Ndeysaan, fii kenn ku nekk warul asaaloo combat am. Ah, attewaat nañ leen. Lu xew, Père Max? Attewaat nañ leen.
Waaw, dañuy attewaat ñu xool ba xam, mais ba léegi ñoo tolloo avertissement, kenn amul avantage, ñoo tolloo le fi ne.
Léegi instant bi bu temps bi jeexee.
Bu temps bi jeexee mu doog a doon match nul, waaw.
Ndeysaan, Ndigal ak Kaw Gourdin, mbokk yi. Ndeysaan, instant bi dañuy xool rek, prolongation lañ nekk. Galaay, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay, Fatma Diaw.
Ndigal, Kaw Gourdin.
Waaw, Kaw Gourdin na bañ a topp ambiance bi ci kaw te bëree. Gis nañu muy bëre lu rëy, waaye Ndigal nekkul nit ku ñuy manipuler. Mun naa vider boppam, ñàkk combat bi dernier moment.
Instant bi lan moo koy gagné combat bi?
Waaw, expérience, parce que boo xoolee Ndigal moo ëpp avertissement.
Ñoom ñaar ñoo tolloo 4-4.
Waaw, kon ku ci génnee sa morom rek moom combat bi. Entraîneur yi ñooy bëre temps.
Bi jeex na de, kon match nul la. Match nul la, Ouzin. Ñi ngi concerté wu, arbitre yi ñi ngi concerté wu. Match nul la. Match nul la. Match nul. Ndigal mi ngi def match nul la.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.